You're now tuned in to Open Mic, the raw and real spin-off series powered by Savage Unfiltered. This is the space where voices rise, filters drop, and nothing's off the record. Whether it's a truth bomb, a personal story, or an unfiltered rant, if you've got something to say, this is your mic. Let's get into it.
Gambia, dama waxoon ne, I did say I was not going to talk about or do a video about Yaya Jammeh's shenanigan or the meeting he called, talking to his supporters about him coming to the Gambia. But then I came across this video and it struck something that I've always kind of have in the back of my mind. Li nga xam ne dama ko doon xalaat about lan moo tax Yaya Jammeh mu am sañ-sañ bi ak tamit lu tax mu ñeme ne dafa oo supporters am yi ak tamit supporters am yi lu tax ñu uyu ko. Te ma gis ne lii is not only limited to, comme ñu bari niñ ko fogee, especially the political class. Ñu bari ñu ngi wax ne waaw, supporters am yi ñu dëkk Fooñi wala Joola yi wala xam nga rek, ñi nga xam ne ñoo daan lekka ceeb, ñi nga xam ne ñoo daan enjoy daal nguuri Yaya Jammeh bi, ñoom ñoo nekk di jooy affaire Yaya Jammeh. But I have hold the belief ne it's not only ñi nga xam ne ñoo nekk di comme ñu doon enjoy, comme ni ko gaa di waxee, ñoo nekk di joytu affaire Yaya Jammeh, because dama foog ne nguur bu fa nekk, from the coalition down ba Adama Barrow taxawal boppam, foog naa ne dafa am leen li nga xam ne loolu lañ fail to do, and they fail to reconcile the country. Waxuma ne every Gambian should be supporting NPP, because people have right to be in any political party they wish. However, Gambians gave opportunity to the coalition. Te buñ leen joxee opportunity boobu noonu, coalition bi being together ñoom i neen ñu ñëw within seen first 5 years, su fekkoon ne ñoom yëpp rek ñu ngi doon di liggéey together, collectively in changing the laws and also accountability, making sure ne accountability mu am, tey duñ doon àgga fii nii, all this chaos. Waaye lu tax ba Yaya Jammeh ñëw di wax dafa emut si affaire de Yaya Jammeh dafa bëgg a test dooleem kese, because I think the undertone is very important. Te anybody ki nga xam ne you have interest in politics, you should look beyond, xam nga, nagi, mbiskit, tiisaat wala yàpp. So video bii nii nag, xaaral, dafa xala gudda, but I think duma play yëpp. It'll be interesting pour ngeen dem check online pour ngeen gis, ngeen seetaan video bi later. Maybe there will be more, because media bi mun nañoo génna dem seet lu ñoo waxtaanee ak nit ñi pour seet ñoom seen gis-gis ci affaire bi, because the noise online, xuloo bi, ŋaañoo bi, like, the argument, I don't think it has much substance, and this is my own opinion, but I feel like the opposition and the incumbent should learn from this. Ñoom i neen war nañoo toog ñu laaj seen boppa tey, ñoom suñ toogee ñu oote mbooloo, ndax ñoom they can pull the same mbooloo bi nga xam ne ku nekk exile te yow, the only means of communication is WhatsApp, but you're able to bring together that many people. Te ñooñu noonu yëpp, they're Gambians and they're gonna have voters card. So su ñoo am voters card, kan lañ war a sànni? That is question bi nga xam ne opposition bu nekk ak incumbent bi sax war na koo ragal loo, war na koo. Video baa ngi nii, nañ ko seetaanandoo. So this is Brikama right now. Dafa nekk di interview jigéen yi ñu dee jaay si marché bi, di laaj gaay seen opinion about Yaya Jammeh ak lu mu wax. Yeah.
Gambia diŋolu be bataariŋ ne, n lafita le a ye muru naŋ.
A ye naa a la bankoo taa, a ye a dookuu ko a lafita a dookuu la ɲaameŋ. M bee ye sewo wo kono. M be lafiriŋ wo le la.
Ite ye a miira niŋ Yahya Jammeh naata naŋ bankoo kaŋ, a be faliŋo ke noo la le koteŋ?
A si a dookuu noo le kotenke ko n lafita a la ɲaameŋ, Ala la mansayaa kaŋ. Haa.
Saayiŋ niŋ a naata, Ala taata a ke a ko a be loo la mansayaa la, fo ite be ke la moo ti muŋ be kartoo fayi la?
Nte be a fayi la, a fayi la. M be kontaaniriŋ wo la, niŋ a naata a ko a be loo la kay. Wallahi m be a fayi la a ye. Niŋ a ye n tara siimaayaa kono aniŋ jaata kendeyaa kay, m be lafiriŋ ne a ye muru naŋ a ye loo a la palaasoo to. M bee ye a loŋ ko a ye n dahandi.
Muŋ jiki le faŋo ye a tinna baake baake ite lafita Jammeh ye muru naŋ bankoo kaŋ saayiŋ?
Yaya Jammeh kabiriŋ a be jaŋ, a ye dookuwo ke le, m bee ye a je le ko a ye dookuwo ke le. Anduŋ a la kontu, a la dookuwo ɲiiɲaata le, m be lafiriŋ ne a ye naa a ye a la dookuwo ke kotenke, ko a ye a ke ɲaameŋ, niŋ a naata, a la dookuu doo, wo ye tambi ɲiŋ doŋo la. A be miŋ dookuu la saayiŋ.
Muŋ ne be koleyaariŋ ite lafita ate ye muŋ faliŋ?
Ntolu be koleyaa miŋ kono, maanoo daa be koleyaariŋ, feŋ wo feŋ daa be koleyaariŋ, kodi te keeriŋ, m be bataariŋ. Gambia diŋolu be bataariŋ. Haa, maanoo daa be koleyaariŋ. Feŋ wo feŋ daa be koleyaariŋ. Feŋ buka saŋ noo, feŋ buka soto noo, m bataata le. A ye muru naŋ, a ye n dahandi. M be lafiriŋ wo le la.
Baraka baake.
Waaleykum salaam. Nte too mu Safi Jiba le ti. M bota Brikama Jida.
Mba Safi, n na ɲininkaa daa mu muŋ ti bii, wo le m be a moyi kaŋ ɲiŋ waatiŋ kono ko former president Yahya Jammeh ko a be lafita ka muru naŋ a la bankoo kaŋ. Saayiŋ m be banku diŋolu ɲininkaa kaŋ i la miira daa mu muŋ ne ti a la muruwo.
So video bi, play yëpp because
Ala maa luŋo a ye futa naŋ bee ma kayira jaŋ.
But
musoolu bataata.
Man lu ma jàng si lii tey, man su ma amee woon suma parti boppa. Wala first sax, xaaral ma njëkk a start si incumbent. Tey man su ma nekkoon président tey, ma amee nguur, suma lii, naka lañ ko dee waxee, ma am former président ku mel ni Yaya Jammeh te mu nekk si biti. Lu mut 9 years ñëwut Gambia. Man foog naa ne war naa mun a liggéey liggéey bi nga xam ne, waxuma ne Yaya Jammeh du am support, obviously mu ngi fa woon 22 years. Xam nga, ñun ay nit kese leen, so people might be grateful for the efforts that he has done ak li nga xam ne loolu la def ci réew mi. But leena mooy li nga xam ne mooy moo leer, moo nekk ne dama liggéey liggéey bi nga xam ne tey Yaya Jammeh su ootee, nit ñi lu ñoo wax si moom mooy ne njaaraama, jërëjëf si li nga xam ne loolu nga fi def. Jërëjëf si li nga xam ne loolu nga fi def. Waaye ñun, we have moved on. We have moved on to a new chapter. Waaye tey Adama Barrow ak nguuram, ñoom ñu ngi wëraan si dëkk bi, ñu ne ñoom ñu ngi liggéey. Waaye dañ fàtte dara, mooy election is based on numbers. Te numbers yooyu noonu si biir kër yi lañ jóge. Te da moo nit ñi, ñi nga xam ne si biir kër yi te ñu bokka, Gambia dafa tuuti, dafa ndaw, nit ñi dañ bokka, nit ñi dañoo wax. Dangay gis métit bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko joytu. Tey soo xoolee jigéen ñi seen joytu si vidéo bii nii yëpp mooy lan? Dunda bi dafa seer, which inflation has a lot to do with government spending. Government si boppam am na ci loxo to make sure ne ñu control inflation. Léegi su fekkee ne dunda bi dafa seer, yow da nga war a laaj sa boppa, yow muy président bi. Su fekkee comme tey Adama Barrow moom mu ne dafa bëgg a dem 2026 election, dafa war a laaj boppam, man nit ñi ñuy joytu Yaya Jammeh te ñu ne ñoom lu tax ñu koy joytu mooy dunda bu seer, seen doom yi, seen warugal. Ñeneen ñi dañ joytu ba ñu ne ñoom ñu ngi joytu seen own personal safety. Lii dafa important nag nga bàyyi si xel bu baax, nga déglu ko bu baax. Waxuma nga tontu wante Yaya Jammeh, parce que Yaya Jammeh moom si biti la ne. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi foofu noonu te yaa yow sa tur wala sa nataal mooy nekk on the ballot box. This is your opportunity to listen to voters and listen to what they want. What is it that they're crying about? What is it that they're looking for? Why are they revolving backwards towards Yaya Jammeh? What is it that they want from Yaya Jammeh? Yow Waxuma nga saafaral ko 100%, waaye war ngaa def sa kàttan pour nga make sure ne nga saafaral leen ñoom seen soxla. Ŋa miŋ fo wo loŋ ko, bii Adama Barrow le be mansayaa la. Yaya Jammeh maŋ tara jee for 9 years. Yaya Jammeh maŋ opportunity soto pour ka naa, pour ka diyaamu Gambia diŋolu ye, localolu, moolu minnu ye a loŋ ko, m maŋ a fo moolu minnu be a la executive de, moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ i yaa, i ka wuli somandaa fo tiloo ye boyi, ka taa marsee to, ka taa waafiroo la, ka taa i la haajoolu jaara. Bari Yaya Jammeh ye kumandiroo ke, wo moolu ye i la kuwolu bee bula, i boriŋ borinta, i ko i ka taa Yaya Jammeh le moyi. Bii, Adama Barrow ɲanta ka a faŋ ɲininkaa le. Ate la, a ɲanta ka a faŋ konti boo le, a ye a fo ko, nte ŋa muŋ ne ke ɲiŋ bankoo to, bankoo kono jaŋ miŋ ye a loŋ ko, wo le be a tinna la fo ɲiŋ moolu i la bataa, n se i maakoyi noo i la bataa ye bo i kaŋ. Bii niŋ i ye a je Yaya Jammeh ye relevancy soto, fo a taata fo a niŋ ɲinnu bee, a ye moolu bee minnu kumandi, minnu ye a loŋ ko sooma i ɲanta ka voters card soto, anduŋ i be kartee fayi la. Bari i be kartee fayi la jumaa le? Wo ɲininkaaroo bii, opposition, sakaatuma incumbent, i ɲanta ka i faŋ ɲininkaa le. Ɲinnu ɲanta ka kartee fayi jumaa le? Wo ɲininkaaroo ɲanta naa la. Saayiŋ, niŋ i ye i faŋ ɲininkaa, ite miŋ mu president ti, walla ite miŋ mu NPP party ti, ite de i ye muŋ ne baara, i ye muŋ ne ke, aniŋ i ɲanta ka muŋ ne ke ka bo jaŋ ka taa 2026, pour ka a je ko moolu la haajoolu ye jaara. I si a je ko kumboo miŋ be moolu kaŋ, ka muruŋ Yaya Jammeh kaŋ. Parce que ɲinnu bee, i ka miŋ bee kumboo, wo loŋ musoolu. I ko musoolu la bataa, musoolu be bataariŋ. I ko niŋ Yaya Jammeh naata, a be itolu la bataa bondi la le. Kaatuŋ Yaya Jammeh nene ye i la bataa bondi le. I la moyi de. I maŋ a fo ko i lafita Yaya Jammeh ye free food dii i la. I maŋ a fo ko i lafita Yaya Jammeh ye suboolu dii i la, bisikitoolu ka taa tiisaatolu. I ko bataa daa koleyaata bankoo kaŋ ne. Itolu minnu ye a loŋ ko, itolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i sotoo a maŋ siyaa, itolu be bataariŋ ne. I ko i diŋolu faŋo bii, niŋ i taata karambuŋo to, karambuŋ joo ka koleyaa i bulu. So ɲiŋ mu ɲininkaaroolu ti minnu ye a loŋ ko ite Adama Barrow aniŋ i la mansakundaa ɲanta sii la le. I ye i faŋ kontiboo, i ye a fo ko nte de, ŋa muŋ ne baara, aniŋ n ɲanta ka muŋ ne baara. Niŋ a bota wo to, ŋa naa opposition. I ye a loŋ ntolu la Gambia politikoo, nte a ka n jaakali baake. Gambia politikoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu ka duŋ kajafiroo doroŋ, n ka ɲoo kajafi. Doolu be a fo la, Adama Barrow mu siinoolaa le ti, Adama Barrow mu toolee le ti, Adama Barrow mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Bii, ite miŋ ye a loŋ ko i ko i be mansakundaa ɲinoo la, m maŋ a fo i ye maanoo saŋ, i ye tuloolu saŋ ka taa ka a dii moolu la, ka a ɲuŋ moolu la. Hani, m maŋ wo fo de. Bari bii minnu be kumboo kaŋ ka a fo ko i lafita ka muruŋ Yaya Jammeh le kaŋ, ite ɲanta ka i faŋ ɲininkaa le. Ite, i ɲanta ka muŋ ne dii wolu la, ka wolu laahidindi, ka a fo ko niŋ ali ye kartee dii n na, nte be a je la ko ali la bataa ye bo ali kaŋ. Adama Barrow maŋ ali la bataa bondi, bari nte si a dii ali, nte si ali la bataa bondi ali kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko bii, oppositionolu ɲanta ka taa moolu yaa minnu ye a loŋ ko itolu le ka research ke, minnu ye a loŋ ko itolu le ka society study, societal study, puru i ye research ke ka a je ko muŋ ne mu ɲinnu bee la bataa ti, minnu ye a loŋ ko wolu be hakiloo forcer kaŋ ka a fo ko ka a seyindi Yaya Jammeh. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko oppositionolu ɲanta wuli la le i ye teesiti puru ka a je ko ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i mu banku diŋolu le ti anduŋ i be kartee fayi la le come 2026. I ye a je ko i be wolu taa la wolu, ka taa wolu yaa, ka a je ko i si wolu samba naŋ i kaŋ, i ye lafa i kaŋ. Parce que electiono mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nomba loŋ. Election is all numbers. You see, as a politician, your objective and your target is not the people that are already with you. It's not your fans, it's not your supporters, it's not your membership. The important job of a politician is to convince those across the aisle. Moolu minnu ye a loŋ ko i be wo kara doo to, ite la responsibility mu miŋ ti wo loŋ ko puru ka wolu convince i ka i lafa i kaŋ ɲaamiŋ. Bari ntolu la Gambia politikoo daal nte maŋ a understand. Ntolu doo minnu ye a loŋ ko wolu le be n noo kaŋ, ntolu ka tu wo doroŋ na kuwo le fo la. M buka a jiibee m bi taa la ɲinnu yaa ɲaamiŋ puru ka i lafa n kaŋ. I si a je ko n si gaɲee. Ntolu buka wo ke. Ntolu buka society karaŋ, ka a study, ka a jiibee. N ɲanta ka muŋ ne dii ɲinnu la. M maŋ a fo ko ali ka kodoolu dii i la ka a pasari pasari, ka, you know, sukuroolu saŋ jana, maanoolu jana jana. M maŋ wo fo, niŋ ali lafita ka wo ke, wo mu ali la haajoo ti, ali la kodoo. Bari miŋ gena important wo loŋ ko, fo i se moolu la kuwolu jaara noo. I se i laahidindi noo ko i se i la kuwolu jaara noo. Aniŋ i ɲanta ka wo je, i je ite la. Bii, ntolu la politikoo taata a dunta kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko m be ɲoo neŋo la, m be ɲoo toolu kaŋ, m be ɲoo la personality to, m be ɲoo kajafi la. Ntolu kajafiroo, wo loŋ Gambia la political style. The ordinary Gambians are crying from all, like, the regions of that country, from all four corners of that country. But our political elites, itolu, or our political class, i be busy-riŋ muŋ ne la? Kajafiroo doroŋ. Adama Barrow be suuɲaaroo la. Adama Barrow ye ɲiŋ ne taa. Adama Barrow mu toolee ti. Adama Barrow mu siinoolaa ti. Adama Barrow mu ɲiŋ ne ti. Wo diyaamu siifaa, wo le ka a tinna electionoo bi naa sii la, karte ali te a soto noo. Parce que minnu ye a loŋ ko wolu le be ali nooma, niŋ wolu ye karte fayi ali ye, saayiŋ ali ɲanta ka minnu lafaa noo i kaŋ, ali maŋ wo soto. Ali be ke la ɲaadii le? Ali te gaɲeeroo ke la. So lu ma doon wax mooy ne, ñun lan lañ war a jàngee si lii, sakaatuma politicien, mooy ne, in order pour nga mun a win election, danga war a make sure ne nga am numbers. Election numbers ñoo koy win. Du julli, du ñaan, du sëriñ. Lan mooy win election? Mooy nit ñi ñu jóg, ñu jël seen karta, ñu dem ak seen coobere, ñu dem sànni la karta. Waaye politique yi Gambia, man mënuma koo understand. Politique yi xasante, politique yi ŋaañante, politique yi tur, saagante, si loolu kese lañ nekk. Ñii nag, ñi nga xam ne tey am nañ seen karta te ñuy war a sànni ji karta ëllëg, man dama foog ne nguur bi dafa war a rus moom si boppam, dafa war a seetlu boppam, mu ne man lan laa liggéey li nga xam ne ñii ñu mun maa sànnil karta, wala lan laa def wala lan laa defut, lu tax ba ñii ñuy delluwaat di joytu Yaya Jammeh. Loolu moo war a nekk the focal thing li nga xam ne NPP tey war nañoo rus, war nañoo am gàcca, including the coalition tamit si commencement. Waaye comme passé nañ foofu, tey politiciens yi nga xam ne ñoo fi ñëw, ñi nga xam ne ñu ees la, wala the new political breed, tey ñi nga xam ne dañu am interest pour yore nguur, ñoom dañu war a déglu façon yii nii, façon jigéen yii nii ñu nekk si marché bi, façon videos yii nii yi nga xam ne ñu ngi interview those from the grassroots, lu ñoo joytu, lan lañ nekk di jooytu. Nga fekk ji leen, nga seet yow naka ngay waxtaanee ak ñooñu nga xam ne dinañ la óolu, sànni la karta yow pour nga mun a win, nga change ñoom seen dundi. Parce que ñii lu ñoo jooytu, jooyuñ pour ku leen may ceeb, jooyuñ pour ku leen may tiisaat, jooyuñ pour ku leen may mbiskit. Comme so-called online political analysis yi ñu ngi ko dee wax. Ñii lu ñoo jooytu mooy seen dundin. Jigéen yu fi wax yépp, leena lañ wax mooy ne ñoom jigéen yi dañ soona. Soona nañ soona bi nga xam ne ñoom seen yaakaar mooy ne Yaya Jammeh moo ko mën a génnee si ñoom, parce que Yaya Jammeh génne woon na ko si ñoom. Instead of ñu nekk fii nii di saagante, di xasante, waaw, affaire de Yaya Jammeh. Man foogoon naa ne fu mu nekk nii politiciens yi dañu war a takk seen digga, ñu dem fekk ji ñi. Ñu ne leen ne, wala ñu wax ak ñoom, ñu jaay leen ñoom li nga xam ne mooy wécci ñii seen dundin. Parce que yow ñi nga am, ñi nga xam ne ñoo la nekk di support, yow soxlawuloo waxtaan ak ñooñu, parce que ñooñu ñu ngi si yow ba pare. Yow ñi nga soxla mooy ñi nga xam ne xamanguñ fu ñoo saani, wala suñ xamee sax am na feneen fuñ bokk. Yow ñooñu nga soxla pour convince, pour ñoom ñu ñëw si yow. Nga mun a gis ne yow sa nombre yi dafa increase to a point bi nga xam ne at least mun ngaa gagné. Waaye ñun suñ politique doxut si yooyu de. Suñ politique dafa doxut si li nga xam ne dafa andi yokkute si nit ñi. Suñ politique si lum dox mooy ŋaañante, xaste, saaga. Lii nag Gambia nag dañu war a wécceeku si lii. Fu mu nekk nii, man foog naa ne ndaw yu nekk di dugg si politique dañu war a muus. Dañu war a muus te dañu war a dox ak ñu soppi doxin si li nga xam ne loolu la ñoo politique pour convince wala change the trajectory of the country. Loolu dafa war a nekk li nga xam ne moo war a am nag fuñ toll nii. So lii laa amoon pour wax si kaay Yaya Jammeh bi, parce que Yaya Jammeh moom dafa mel ni lii kaala bi nga xam ne duñ ko mën a jeexal. Parce que kaay Yaya Jammeh su ñëwee, xasante, saagante, loolu rek fa dee nekk. Te lii is the failure of ñi nga xam ne ñooñu leen yaakaaroon ne ñoo mënoon a andi dëkk bi together through changing laws, implementing policies yi nga xam ne Gambia yëpp dinañ si gis seen njëriñ. Waaw, waaye defuñ loolu. For the past 9 years, Gambia ñun ñu ngi mel ni ñu ngi travel backwards. Dëkk bi fu mu nekk nii léegi la gën a xaajaalo. This is something we should be ashamed of as Gambians. This is something the political class should be ashamed of. Sakatuma paa yi yëpp yu fa nekk, mag yi, ñi nga xam ne ñooñu leen jiitaloon, ñu teg leen si coalition, ñu foog ne ñoom dinañ doon teg seen differences aside, ñu liggéey the first 5 years pour build a political environment bi nga xam ne dina free from xasante, ŋaañante. Waaye loolu amul. So 2026, we might have a chance to do that again. Waaye Gambia daal, foog naa ne am na liggéey bu bari bu ñu war a def. Until we meet again, this is Savage Unfiltered.
That's it for today's open mic. If you felt that, share it. If you've got something to say, step up. This mic stays open. Catch us right here every time a voice needs to be heard. Powered by Savage Unfiltered, where the truth doesn't hide. Until next time, stay loud, stay real, stay savage.